Bismillah, barke borom Touba. Ñaareelu épisode noggatu Atoumane Samb fenkat bi ne Albani bu ñëwoon dëkk ba may yaakaar samay sëriñ na fa ña ñuy wooye ay wàlliw, ku ko fa mat ab taalibe nekku fa. Ma bëgg ko wan ne Albani ci boppam moo xamul dara, defarkatu montre la woon. Danaan la xadisu yónnent bi wér na, nga demaat ci beneen téere mu ne la xadis bi wérut. Dama leen ciy indil xadis yu bëri. Première xadis, yónnent bi ne: aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin xatta yadaa bidaatahu. Yàlla bañ na ne du nangu jëfi kuy def biddaa mukk, comme wahabis yu bon yi, lu dul ne dañoo bàyyi biddaa bi ñuy def. Feeg bàyyi wuñ ko, Yàlla du nangu seen jëf. Ibnu Maaja nettali na ko, jëlee ko ci Ibnu Abbas, mu ne première atte, Albani ne la xadis bi wér na. Ci ban téere la ko wax? Saxiixu Targhib wa Tarhib, numéro 53. Boo ca demee mu ne la wér na. Nga demaat ci beneen téere mu ne la xadis bi wérut. Téere boobu mooy Daxiful Jaami numéro 29 ak Daxifu Ibnu Maaja numéro 50. Benn xadis mu ne la wér na ci téere bi, ne la wérut ci ñaari téere. Ñaareelu xadis, yonent bi ne: ittaxul xadisa anni illa ma alimtum. Moytu leen di ma waxal ay wax, di ma nettalil ay wax lu dul lu ngeen xam, lu leen leer naññi, comme wahabis yi di fennaan yonent bi nee na te waxul leen ko. Dégg nga, première atte mu ne la xadis bi wér na. Ci ban téere? Al Mishkaat numéro 223 ak Hidayatu Ruwaat numéro 225. Ñaar yépp mu ne la wér na boo demee ci téere yooyu. Nga demaat ci beneen atte mu ne la wérut. Ban téere? Addaxifa, silsila Addaxifa numéro 1783, mu ne la xadis bi wérut, même xadis bi de. Nga demaat ci beneen téere bu ñuy wax Sifatu Salaat, page 41, mu ne la xadis bi wérut ba tey. Nga demaat ci beneen téere bu ñuy wax Daxifu Tirmisi, numéro xadis 2951, mu ne la xadis bi wérut. Même xadis bi mu ne la wér na ci ñaari téereem, ne la wérut ci ñetti téereem. Ban nga ciy tànn? Loolu maa ngi la koy laaj, yow fenkat bii di Atoumane Samb. Ma indilaat leen ñetteelu xadis. Yonent bi ne: ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, fa inna axwanakum indana, ki gën a mën a wor ci ñun, mooy ci jullit ñi, man talabal amal, mooy koo xam ne nii day sàkku lu muy def. Maanaam jullit ñi di jéem a góorgóorlu, di xareek, di jaamu Yàlla, di lijjanti mbirum Yàlla, yow ngay business ci suuf, comme wahabis yi niñ koy defee. Mu ne Tabaraani nettali na ko, jëlee ko ci Abi Muusa. Première atte, mu ne xadis bi bu rafet la, maanaam mën nañ koo jëfandikoo, ci téeréem bu ñuy wax Saxiixul Jaami ci numéro 103. Deuxième atte, mu ne la xadis bi wérut ci Addaxifa, silsila Addaxifa numéro xadis 3642. Léegi su ma ko toppoo woon nii, mën naa leen a indil 300 xadis muy fo naan la wér na, bii mu ne la wérut, ne la wér na, ñëwaat ne la wérut, di foyee xadis yonent bi. Yow Atoumane Samb, yow mi nga xam ne yaay kàcckat bi, nee nga Albani ci boppam bu ñëwoon dëkk ba ma yaakaar te mooy Touba, ñañ fay wooye ay wàllu mutuñ ko taalibe. Ma lay wax lii, ban sëriñ moo ko ñemee def ci muhaddisuun yépp? Kan moo mas a def lu toll nii, lu mat 300 xadis mbaa lu ko ëpp, nga ne wér na, ñëwaat ne wérut? Loolu même sama tànta sax bu doon taxriij ay xadis rus naa def lu mel nii. Fenkat bi nga doon, maa ngi la ciy xaar nag. Troisième épisode boo ñëwut, ma dem ci Ibnu Taymiya, jóge fa dem ci docteur Lee, danaa jaar ci Bun Baaz, danaa jaar ci Ibnu Usaymin, danaa jaar ci sa cheikh yépp, yenu leen ba ci kaw, dóor leen ci suuf, wanal leen ne ñoom xamuñ dara, ay nit bidaa lañ, ay bokkaalekat lañ, ay jaamukati nit lañ. Yow mii da nga leen di jaamu, di lekk financement, ba xam lan nga ciy tontu. Barke borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag maa ngi fii Touba. Touba nag xam ngeen leen, bu weeru safar bi teloo ñoom ñëpp dañuy aalu. Gone yi ngeen gis ñoom ñëpp a mokkal alxuraan. Tey dañ fee ñëwoon ngir bind benn kaamil ci benn bis. Ñii taluñu année 1960. Topp leen mbokk yi, tey ngeen yéem, dox leen ñu def, kaay leen rek yéen seetaan. Tey ngeen gis lu nar a yéeme. Yow bàyyi leen ma jiitu leen. Tey maa ngi fii ci Touba. Ñii nag dañoo bokk lan ci ñii doon bind kaamil bi pour benn fan bi. Ah, léegi nag ñoom dañoo mokkal alxuraanu karim. Ma xam ne jël leen ñoom ñëpp day metti, ma def leen ay équipe. Ñii mooy ñan? Waa daara Sëriñ Habibullahi Imam ñoo nekk nii sama loxo nijoor, sama loxo càmmoñ yéen ñooy waa ñan?
Daaray Mouhamad Habib Mbaye.
Daaray Mouhamad Habib Mbaye.
Bismillah, barke borom Touba. Dama bëgg ñu jàngat vidéo Albadri bi ak soxna yi tedd yi nekk Touba. Lan moo tax ñiy wooyee seen bopp alxuraan ak sunna te du dëgg, muy wahabis yi, buñ gisee vidéo yu mel nii duñ ci wax, duñ ko rafetlu? Mais il suffisait que kenn génn daan ne sama sëriñ mooy Yàlla, wala mu wax waxi dof, wala mu wax waxi bokkaale, ñu génn bu ñuy xutba naan waaw, dëkk yoo xam ne dañuy bokkaale, dañuy jël seen sëriñ si def leen Yàlla, comme noonu Yàlla bii li muy wax.
Bëkk démb gis naa ab vidéo bu romb, jenn waaye nga ca taxaw di wax ne man diw sàngam, wax ab sëriñam moo ma gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy lan ci biir diine lislaam? Keneen ne li sama sëriñ dugal ci lislaam, yonent bi dugalul lu toll noonu.
Boo ko xoolee, ma ngi naan am na ku ne sama sëriñ lim dugal ci lislaam ak koo xam ne nii sama sëriñ moo ma gënal yónnent bi. Te boo demee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, nee na képp kuy sikk sàkk jiitu yónnent bi wala yónnent bi moo gën, kooku bul toog ak moom. Amal lazi daha taqaddumu siwa sayidina Muhammadin ala sawa fala tusaaxibhu wa saaxib man raa Muhammadan xayral wara xiina raa. Loolu man ca xasida téere Faydul Ganiyil Mughni. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nii day wax ne am na ku jiitu keneen ku dul yónnent bi, bul toogateeg moom. Booy toog wala ngay ànd, na nga ànd ak koo xam ne dana yónnent bi mooy ngën ji mbindéef. Kuy sikk sàkka yónnent bi mooy ngën ji mbindéef, bul toog ak moom. Loolu duñ ko wax mukk. Dañuy gis benn waaye bu wax waxi dof, wax ju wuuteeg la sëriñ ba jàngale, ñu ñëw di ko xutba, te loolu lépp ay xeeti manipulation la, comme li xayawaan bii di def moom tamit.
Muy tariqa du diine. Ah, wax ji day nopp yi diis na ci nopp yi de, waaye ndax li mu wax, texte bu ko dindi am na. Loolu la ñu waroon wax, mais du di ko xas moom physique am wala di ko saaga.
Kon nga gis ne xeeti wax yi la ñuy wax ay tarixa du diine, di tooñ tarixay jàmbur, di jéem a def nit ñi ay yéefar, di leen def ay bokkaalekat, te ñoom liñ nekk moo du diine. Ndax diine joo xam ne nii ŋàññi doomu aadama, xas doomu aadama, aaya yuy wàcc ci ay yéefar nga wàcc ko ci ay jullit, comme ni ko Xalil Lo mii di defee.
Yàlla lañ leen jaamuloo, jaamuloo wuñ leen leneen ak yeneen. Ngeen bëgg ko wutal yeraasi boo xam dañ naan Yàlla la ñuy jaamu, waaye dañ koy jaare fii. Maa naabuduhum illa li yuqarribuuna ila llahi sulfa. Wutal ko yeraasi. Waaw, ci ñii la ñuy jaar, mu jaar ci diw, mu jaar ci diw, mu jaar ci diw, mu dem ci Yàlla.
Kon lii lépp nag, yéen ñi nekk ci tarixa yi, yéen ñi nga xam ne man ak yéen a yem, suñ jàng soriwut, yéen a ci war a am ay jàngat. Bu doon ñoom lu baax moo leen tax a jóg, buñ gisee lu baax dañ koy favoriser, yëkkati ko, siiwal ko. Buñ gisee lu bon nag, ñu ŋàññi ko ba ñëpp xam ne ñii kat au juste milieu lañ taxawee, jénguñ fenn. Waaye dafa bokk ci seeni principe ñoom, buñ gisalee tarixa yi ak kilifa diine yi lu baax, duñ ko wax mukk. Mais il suffit benn kilifa diine wala benn ci niti tarixa yi def dara loo xam ne ni jàpp nañ ne du noona rek, ñu génn taal seeni rajo di mbel-mbeli, di ŋàññi. Nga xam ne loolu lislaam da koo bañ. Waxuulu li naasi xusnan la lislaam wax. Dee leen wax ci lu baax ci nit ñi, dee leen suturaal nit ñi. Wahabis nag contraire li Yàlla ak yonent bi digle la ñuy def, ba pare naan la ñoom ñoo ne ci alxuraan ak sunna. Il faut ngeen yeewu te xam ne ñii ay missionnaire lañ, ay missionnaire yahud lañ. Wahabiya ci ak yahud la jóge. Bu ngeen jàngee téere bu ñuy wax Le rapport de l'espion britannique et l'hostilité des Britanniques envers l'islam, mën ngeen koo télécharger, ngeen liir ko. Da ngeen gis ne Muhammad ibn Abdul Wahab mi nga xam ne ak wahabiya ci moom la sosoo, dafa am benn espion anglais bu ñuy wax Mr Humphrey, moo dugal ci moom xalaat yu bon yi yépp, bañ tàmbali di rey jullit ñi, di faagaagal jullit ñi, di leen jiiñ bokkaale, di leen jiiñ ay yéefar, di changer texte yi, ba dem ba dugg Makka ak Madina, changer dëkk ba, tuddee ko al mamlakatu al arabiyatu as saudiyatu. Nga xam ne yonent bi boo waxoon Arabie saoudia xamul loolu. Ñoom seen turu maam lañ ko tuddee, Muhammad ibn Saoud mais àndoon ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Lii nag boo ko xamut, dañuy ñëw di la nax naan la ñoo dund alxuraan ak sunna, fekk ay fenkat lañ ñoom ñëpp. Alxuraan ak sunna dëgg, suñu mag ñi ñoo ko dund. Ñoom ñi nga xam ne diinay pratique lañ yor, sanc ab dëkk boo xam ne ni kenn nekku fa, nga toog fa xaar Yàlla suñu borom, yàgg say taalibe, ngeen di naan ay sayaan, dégg nga maam, di lekk ay baraay, di góorgóorlu, di taal ay matt, di jàng alxuraan, ba tey Yàlla def dëkk ba dëkku barke. Ay saay-saay ñëw naan nekku leen ci alxuraan ak sunna. Il faut kon yéen niti tarixa yi ngeen di bàyyi xel, di yeewu, di xalaat mbir yi fan la tàmbalee ak fan la sosoo. Bu leen gis ku mel ni man muy def naka su dul noonu, lu sëriñ bi diglewul rek, ngeen ne wala nitu tarixa yaa ngi noonu. Mbir boo koy gëstu, da ngay dem ca source ba nga xool. Comme xale yii nga gis ñu mokkal alxuraan ba di ko bind ci benn fan, loolu amul ci benn wahaabiya, mënuñ ko, xalaatuñ ko sax. Li ñuy wax fii la yam, yonent bee ko waxoon: laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum. Kon jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen